Kon loolu mooy ñaanu julleek néew, maanaam ñaan ko am solo la. Gis nga ne maanaam war nañ koy defal ku ne, war nañ koy jéem a mokkal. Képp koo xam ne mi ngi suñ kanam ñu di ko jullee, kooku ñu ñaanal ko ko, ndax gis nga yim ci wax yu am solo yoo xam ne sëñ bi wax dëgg Yàlla ki dem aajo woon na ko lool ba yegg ca. Kon loolu ngay wax ci gannaaw maanaam ñetti kàbbar yi. Léegi nag gannaaw kàbbarum ñeenteel bi lii nga war a wax.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, leen baal xaq te di leen baal, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala am boole ñu baal, boole ñu defal tawfiq ak taysiir. Kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam mooy Ashmawi, incha Allah. Tey ñu war a tàmbali sunu jataayu 26, incha Allah, war a jàngale baabu salaatil janaazati, muy jullee ak néew, jullee néew. Kon képp koo xam ne mi ngi doog a jot ci jataay yi, nga aimé, abonné, partage vidéo yi muy yaatu, dana ci am solo. Kon gannaaw ba mu paree ci ajjuma, jàngal la ay fara bay sartam, jàngal la ay ponkam, jàngal la teggin ya, jàngal la ngant ya. Kon nag mu ñëw ci julleek néew, julleem tàdd tàdd la ko wolof di wax. Baabu salaatil janaasati, li mooy buntu julleek néew. Kon dog bii dafay jàngale salaatul janaasa, la ko arab di tudde. Mu ne wa salaatul janaasati, julleek néew, fardun farata la alal kifaayati, ci ak doy. Nee na julleek néew ab àtteem mooy fardu kifaaya la. Waaw, dafa am lu ñuy wax fardu alal kifaaya ak fardu alal ayaan, wala fardu kifaaya ak fardu ayn, noo ko ci tudde baax na. Fardu kifaaya mooy loo xam ne ñépp la war, waaye bu ko ñenn ñi defee rekk mu wàcc ñépp. Waaw, ñépp la war, dama war, war la, war war diw, war ñépp, waaye bu ko ci ñaar, ñett, ñeent defee rek mu wàcc ña ca des ñépp, du kenn du ci am bàkkaar. Loolu mooy fardu kifaaya. Fardu ayn nag mooy faratay jëmm, mooy loo xam ne kenn mënu koo defal kenn. Comme julli, ñépp la war te kenn mënu koo defal kenn, kenn ku nekkee da nga koy def mu doog laa wàcc. Waaye lu mel ne julleek néew par exemple, néew bi bu dee dafa faatu, jullit ñépp ñi ci àddina bi ñoo war a dajaloo daat koy taxawu, sangu ko, sàng ko, jullee ko, suul ko. Waaye gis nga ne bu ca ay mbokkam taxawee rek, voilà, mu wàcc ñëpp. Voilà, bu ca quelque ay jullit taxawee rek, voilà, mu wàcc ñëpp. Gis nga ko, loolu mooy fardu kifaaya, mooy ñëpp la war, waaye nag bu ca ñenn taxawee rek mu wàcc ña ci des. Kon julleek néew fardu kifaaya la, mooy atteem. Wa arkaanuha, ay ponkam, arbaatun, ñeent la. Nee na julleek néew nag ay ponkam ñeent la. An niyatu mooy yéene. An niyatu mooy yéene. Wa arbau takbiraatin, ak ñeenti kàbbar. Wa duhaaw, ak ñaan, baynahuma, baynahunna, ci seen diggante ñoom kàbbar yi. Wa salaamu, ak sëlmal. Loolu mooy ay ponkam moom julleek néew, moom méttiwut. Dégg nga, démb rek ñu ngi koy leeral ci durusul awwaliya bi. Julleek néew moom ñu bëree bëri dañoo jàpp ne lu compliqué compliqué la, mook tudd doom ñoo day bëri ñu lay woo di la ko laaj.
Nekkul lu compliqué lool. Ay ponkam ñeenti ponk la. Bu njëkk ba mooy yéene. Waaw, nga yéene da ngay jullee ab néew. Waaw, néew bi loolu mënta ñàkk. Mënta ñàkk. Ñaareel bi mooy ñeenti kàbbar yi. Ñeenti kàbbar yi mënta ñàkk. Ñetteelu ponk bi mooy ñaan diggante kàbbar yi, ñeent yi mu la wax ne la ponk la. Ba kàbbar boo kàbbar, bala ngaa kàbbar ba ca des ak ñaan dafay dox, ñaan googee ba tey ponk la, mënta ñàkk. Ñeenteel bi mooy asalaamaaleykum, mooy sëlmal, moom it ba tey ponk la, mënta ñàkk. Kon loolu mooy ponki jullee néew. Kon loolu moom mettiwut, bariwut. Yéene, ñeenti kàbbar yi, ñaan ci seen diggante, dégg nga, wax asalaamaaleykum. Lu simple la. Dañoo bëgg boo kàbbaree, boo ñëwee jullee néew nga kàbbar, ci kàbbar ci nga yéenee jullee néew bi, nga daal di sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Yàlla goo man, julli ci yonent bi goo man, boo paree daal di ñaanal néew bi. Kon ñaan gi dugg na. Boo ko ñaanalee ba pare nga daal di kàbbaraat deuxième kàbbar, julli, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal néew bi, daal di kàbbaraat, muy ñetteelu kàbbar. Sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal néew bi, daal di kàbbaraat, muy ñeenteelu kàbbar. Sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal néew bi, daal di wax salaamaaleykum. Kon noonu rekk la. Moo tax sax mu ne la wa yad'u, dana ñaan bi maa ca la nga xam ne tey sara jàppandi na. Kenn du ne ko ñaan gii far force moom ngay ñaan, déedéet. Ñaan gi man, ñaan googu lañ naan ko ñaan ko. Yow daal néew bi ñaan gi nga mokkal te ñaan googu nga mën ko ko ñaanal, ñaan googu nga koy ñaanal. Mais amut ñaan goo xam ne dañ naan la gii kese nga ko mën a ñaanal, mënoo ko ñaanal ganeen, déedéet. Moo tax mu ne wa yad'u, dana ñaan bi maa ca la nga xam ne tey sara jàppandi na, parce que ñaan yi dafa bëri. Waaw, ñaan gi nga mën rek, allahumma ighfir lahu warhamhu, waaw, wa adxilhul jannata al firdaws, waaw, suñ borom Yàlla nga ko jéggal, yërëm ko te tàbbal ko àjjana, loolu doy na. Dégg nga, doy na. Allahumma ighfir lahu, suñ borom Yàlla nga ko jéggal, njéggal lañ bëgg de, warhamhu, Yàlla nga ko yërëm, yërmande Yàlla lañ bëgg de, wa adxilhu jannatakal firdaws, Yàlla nga ko dugal sa àjjanay firdaws. Kon loolu la ñëpp bëgg di, loolu jeex na. Loolu kay néew boo ko ñaanal moom su wax dëgg Yàlla, ah, ñaanal nga ko nag. Te gi dañuy gis ne gudd. Bu dee man googu laa man boobu loolu laay def. Bu dee mën naa ganeen it ma def ganeen, voilà. Li ci xaw a métti daal mooy bu dee kum lu mel ni jigéen la wala ñaar lañ wala mbooloo la, loolu moom mën nay damir yi mën nay changer. Li nga ne allahumma ighfir lahu, bu doon jigéen la allahumma ighfir laha ngay wax, waaw, warhamha wa adxilha jannatakal firdaws. Bu doon ñaar la allahumma ighfir huma, dégg nga, wala wa ighfir lahuma, waaw, warhamhuma, ba tey huma lay indi, allahumma ighfir huma warhamhuma wa adxilhuma jannatakal firdaws. Waaw, bu doon par exemple mbooloo la allahumma ighfirhum warhamhum wa adxilhum jannata, voilà, yooyu moom faaw maîtriser langue bi. Wastaxsana, rafetlu na Ibnu Abi Zaydin, doomi Abi Zayd, fi risalatihi, ca risalaam ba, an yaqoola, mu wax lii di ñëwaat ñëw. Mu ne nag nee na Abu Zayd kii ñu wax Ibnu Abi Zayd mi nga xam ne moo defar risaala bi ngay dégg, téere bu siiw, xëy na sax buñ paree ci ñaar yiñ ciy teg ci téere bi incha allah bëgg nañ ko indi moom risaala, waaye faaw ñu leeral Muqaddamatul Izziya ak Ibnu Asir ba pare. Bu ko defee risaala moomu Ibnu Abi Zayd moo ko def, waaw, alxayrawaani moom moo ko taalif. Bokkut ak Abu Zayd, damaa juum ci Abu Zayd. Abu Zayd moom mooy ca borom muqaama, waaw, borom léeboon ya ak lippoon ya, waaw, jaaroon naa fi, defoon naa fi loxoor loxoor bu ne, téere bu neex a ngi noonu.
Yooyu yëpp mën naa am, suñu borom mën naa dogal ñu yegg ci. Boo defee nee na borom risaala moom yi nag nee na rafetlu nañ nga jàng ñaan gi nii di ñëw. Waaw, bu dee mën nga ko nga ñaanal ko néew bi, kon mat naa mokkal. Waaw, kon sopp nañ daal nga ñaanal ko façon ñaan bii nii, mooy li commencé allahumma ji. Waaw, gudd na de. Li commencé alhamdu ji, alhamdu bii la tàmbale, alhamdu lillahi allazi amaata ba fan day ñëw nii, continuer nii, ñëw a ñëw ba fii. Waaw, xam nga lii gudd na. Waaw, ñaan bu gudd la. Léegi nag xam naa dama ci jéem a jaar ci wolof rek. Voilà, dama ci jéem a jaar ci wolof. Voilà, mais ak ñaan la daal. Waaw, boo ko mënee mokkal nga mokkal ko, bu ko defee bu ñu julleeg néew, voilà, nga ñaanal ko ñaan googu. Alhamdu mboolem cant yi lillaahi ak sax na ñeel Yàlla, ëllësi Yàlla mi nga xam ne amaata faat na wa ahyaate mu dundal. Cant yépp ñeel na Yàlla mi nga xam ne ku faatu moo la faat, waaye ku dund moo la dundal. Waaw, ëllësi xalal mawta wal xayaata. Walhamdu mboolem cant yi lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, ëllësi Yàlla mi nga xam ne yuhyi dana dundal, dana dekkal al mawta way deeya. Nee na cant yi ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy raye, waaye gannaaw ray ga it mooy dekkalaat ñoo ñii dee. Waaw, bañ ne may yuhyil izaama wa hiya ramim, kan moo mën a dekkal yax yi nga xam ne seeni borom dee nañ ba fënax? Ne qul yuhyiha allazi anshaaha awwala marra. Waaw, ka nga xam ne bañ nekkagutoon dara moo leen defaroon, ah, kooku buñ demee ba nekkatuñ dara it mën na leen a defaraat. Waaw, qul yuhyiha allazi anshaaha awwala marra. Laxoo ñeel na ko alazamatu màgg ga, wal kibriyaawu ak rëy ga, wal mulku ak nguur ga, wal xudratu ak kàttan ga, wa sanaaw ak tagg wa, waxoo moom qadirun aji am kàttan la ala kulli shay'in ci mépp mbir. Suñu borom ak màgg ak rëy, nguur, kàttan, tagg moom la ñeel. Suñu borom daal amul dara lu mu tële, wa huwa ala kulli shay'in qadir, lépp la man. Waaw, du def lépp nag, waaye nag lépp la man. Amul lu Yàlla tële ñu naan Yàlla mënut lii, ah déedéet, Yàlla mën na lu ne. Waaw, waaye nag du def lu ne, du def lu ne nag. Waaw, du def lu ne, sañ na lu ne, waaw, waaye du def lu ne nag. Yàlla dafa am qudra ak iraada, mooy kàttan ak sañ-sañ. Lu mu bëgg a def mën na ko ba pare sañ na ko. Waaw, doomu aadama yenn saa yi da ngay bëgg dara waaye doo ko man, yenn saa yi da ngay mën dara waaye doo ko sañ. Yàlla nag moom ñaar yëpp la boole. Yenn saa yi nga am sa noon boo xam da ngay bëgg mu dee, xam nga bëgg nga ko mais mënoo ko. Dégg boo sañoo ko rey it, waaw, sañu amoo ci sañ-sañ, wala moo la ëpp kàttan mënoo koo rey. Yàlla nag moom bu ko bëggee rey mën na ko, te bu ko bëggee def ko, mooy sañ-sañ. Allahuma ya buur bi sal Yàlla nga julli ala Muhammadin ci Muhammad wa ali Muhammad ak waa kër Muhammad, wa barik Yàlla nga barkeel ala Muhammadin ci Muhammad wa ala ali Muhammad ak ci waa kër Muhammad, kama sallayta nit nga jullee, wa rahimta te nga yërëmee, wa barakta te nga barkeel ala Ibrahima ci Ibrahim, wa ala ali Ibrahima ak ci waa kër Ibrahim, fil alamin ci mbindeef yi, innaka naka yow xamidun aji yeeyoo cant nga, majidun aji tedd nga. Suñ borom Yàlla nga julli ci Muhammad ak waa kër Muhammad, nga barkeel ci Muhammad ak waa kër Muhammad, niki nga jullee woon te yërëme woon te barkeeloon ci kër ci Ibrahima ak waa këram. Allahuma yow buur bi innahu naka moom abduka sab jaam la, wabnu abdika tey doomi sab jaam, wabnu amatika tey doomi sab jëbeer, sa jaam bu jigéen. Nee na ko suñ borom kii néew bii sab jaam la de, yaa ko bind mu nekk sab jaam, di doomi sab jaam, di doomi sab jaam bu jigéen. Waaw, wabnu abdika mooy di doomi sab jaam bu góor, wabnu amatika di doomi sab jaam bu jigéen. Anta yow xalaxtaxoo yaa ko bind, yow suñ borom yow yaa ko bindoon, wa rasaqtaxoo yaa ko wërsëgaloon, wa anta yow amattaxoo yaa ko rey it. Waaw, yaa ko bindoon wërsëgal ko, xëy xëy rey ko. Wa anta te yow it tuhyihi danga ko dekkal, yaay xëy it dekkalaat ko. Wa anta te yow alam yaa gën a xam bi sirrihi ci aji nëbboom, wa alaaniyatihi ak aji feeñam. Te nee na la nekk ca biiram ak la nekk ca biteem, suñu borom yow yaa ñu ko gën a xam. Ci naa ko kon nag dikkal nañ la sufahaa di way tinu la woo ñeel ko, fa safixnaa Yàlla nga ñu tinu muy ràmm fii ci moom. Kon suñu borom, ah moom kat sab jaam la, di doomi sab jaam, yaa ko bindoon wërsëgal ko, xëy rey ko, Tey da nga ko dekkal, lam def ci lu baax xam nga ko, lam def ci lu bon xam nga ko, lam def ci lu feeñ xam nga ko, lam def ci lu nëbb xam nga ko, yaa ñu gën a xam lépp. Kon daal ñu ngi nii ñu indil la ci sa kanam, ñu ngi lay ñaan sunu borom nag Yàlla nga ñu ci tiim yërëm ko. Waaw, moo tax mu ne innaa naka allahuma yow buur bi, innaa naka ñun nastajiiru dañuy wéeru, dégg nga, bi xabli jiwaarika ci gumuk sa dëkkaale la ko ñeel ko, fa innahu fa innaka naka yow su wafaa in boroomuk matale kóllëre nga, wa zimmatin ak kóllëre. Dégg nga, nastajiiru dafa amee maanaam natlubu an tujiirahu wa taqiihi min azabika. Waaw, ñu ngi ñaan nga musal ko ci nga xam ne maanaam nga xettali ko, musal ko ci maanaam ci sa mbugal. Kon nastajiiru mën nga ko firee ba tey ñu ngi sàkku xettali. Ñu ngi jàppalu sa ci gumuk sa maanaa sunu borom yow mi nga xam ne yaay borom kóllëre ki nga xam ne ku matale kóllëre nga, ne sunu borom subhaanahu wa taala ñi ngi ñaan nga an tujiirahu nga xettali ko. Waaw, di la ñaan it nga musal ko ci sa mbugal. Waaw, ndax ñun kat ñi ngi jàpp ci gumuk sa dëkkaale ak sa kóllëre bi nga xam ne moom nga ñu dikk. Allahuma yow buur bi xiixi Yàlla nga ko fegal, xiixi Yàlla nga ko fegal min fitnatil xabri ci fitnay bàmmeel, wa min azabi jahannama ak ci mbugalum jahannam. Yàlla nga ko fegal mbugalum bàmmeel, Yàlla nga ko fegal it wala azabu jahannam, mbugalum jahannam. Allahuma yow buur bi ixfir Yàlla nga jégal la ñeel ko, warxamu te nga yërëm ko, waxfu te Yàlla nga baal xan ko waris ko, aafi te Yàlla nga ko jàmmal, waa krim te Yàlla nga teral nuzulahu ab wàcc waayam, wa wasi te Yàlla nga yaatal madxalahu ab tàbbi waayam fa muy duggee, wax silhu Yàlla nga ko raxas muy sangu ko ba mu set bi maa in ci ndox, wasaljin ak nees, dégg nga mooy galaas, wa baradin ak taw yuur, wa naqihi te Yàlla nga ko fegal min, Yàlla nga ko setal, Yàlla nga ko setal minal zunubi ci ay bàkkaar wal xataaya ak ñaawteef, kamaa yu naqaa ni ki dee fi setale asaw ba yére ba al abyadu bay aji weex minal danasi ci tër mooy tilim. Suñ borom Yàlla nga ko jéggal te Yàlla nga ko yërëm te Yàlla nga ko baal, dégg nga, te Yàlla nga ko may jàmm. Waaw, ab wàccuwaayam Yàlla nga ko teral, ab jaaruwaayam ab dugguwaayam Yàlla nga ko yaatal, te Yàlla nga ko sang ba mu set, dégg nga, ci ay ñaawteef ak i bàkkaar ba mu set wecc, comme ni ki nga xam ne ab yére bu tilim noonu lañ koy fóote ba mu set. Suñu borom Yàlla nga ko setale noonu yi. Wa abdilhu te Yàlla nga ko wotteel daaran kër xayran bu gën min daari yi ci këram, wa ahlan ak ñoñ muy dëkk mooy waa kër rek, xayran ñu gën min ahlihi ci ay ñoñam, wa zawjan ak jëkkër wala jabar xayran ju gën min zawjihi ci jëkkëram wala ci jabaram. Nee na suñu borom it maa ngi lay ñaan Yàlla nga ko wotteel kër goo xam ne moo gën këram gii mu bàyyi ko. Waaw, wotteel ko it maanaam remplacer ko ay dëkkandoo yoo xam ne it moo gën ñii mu bàyyi ko, waa këram yi mu bàyyi ko. Waaw, wotteel ko it soxna soo xam ne moo gën soxna sii mu bàyyi. Allahuma yow buur bi in kaana nem nekkoon na muhsinan di aji rafetal, fa zid Yàlla nga dolli fi ihsaani ci ak rafetalam. Wa in kaana nem nekkoon na it musiyaan di aji ñaawal, fa tajaawaz Yàlla nga jéggal xan sayyiaati wala si ay ñaawteefam. Bu dee suñu borom moom bu dee kat sa néew bii mi ngi doon def lu baax, ah lu baax loolu Yàlla nga ko dolli. Waaw, bu dee lu rafet la doon def Yàlla nga ko dolli, bu dee lu ñaaw la doon def it, ah yow de yaay borom jéggal gi, ñu ngi lay ñaan nga jéggal ko. Allahuma yow buur bi innahu naka moom xad nasala wàcc na bi ko ci yow, wa anta yow xayra man soolin yaay ngën gi ko ñu wàcc bi ci moom. Waaw, kat bis naka tey bàyyi ko na fi ñëw fi ñun ñëw wàcc ci yow, te yow kat yaay ngën gi ku ñuy wàcc fi moom. Waaw, kon daal mi ngi fi mu toll nii moom mi ngi ci say loxo. Faqiirun aji aaja woola ilaa raxmatika jëm ci sa yërmande, ante yow xaniyun aji doylu nga an azabihi walis mbugal ko. Waaw, te it nee na moom maanaam sa njéggal daal, sa yërmande daal moom aajo woon na ko lool, te it Maanaam yow mbugal goo koy mbugal loolu doy woo ko dara, maanaam doylu nga wëlis di ko mbugal, doy woo ko dara, maanaam du la jariñ dara daal, maanaam soxla woo ko daal. Waaw. Allahumma yow buur bi salli sabbit, Yàlla nga saxal indal masalati fa laaj ga, Yàlla nga saxal mooy dëgëral mantiqahu aw làmmiñam. Waaw, wala tabtalihi te Yàlla boo ko nattu fi xabrihi ci bàmmeelam bi maa ci loo xam ne laa taaxata déet kàttan loxoo di ko ñeel bi ci moom. Waaw, suñu boroom buñ koy laaj ci bàmmeelam Yàlla nga dëgëral aw làmmiñam ba mën a tontu. Bu ko defee it bul ko nattu suñu boroom Yàlla boo ko nattu it ci bàmmeelam di ko teg loo xam ne attanu ko. Waa àll xiquhu Yàlla nga ko yéegal bi nabihi ci yonente bi Muhammadin te mooy Muhammad, bi nabihi ci yonenteem ba Muhammadin te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nga ko dajale ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yéegal ko ne moom. Allahumma yow buur bi laa taxrim naa Yàlla boo ñu xañ abrahu ajrahu ab yoolam. Waaw, te wala taftin naa Yàlla boo ñu fitnaal baax dawoo it ci gannaawam. Waaw, Yàlla boo ñu xañ ab yoolam, waaye it Yàlla boo ñu fitnaal teg fitna ci gannaawam. Waaw, mooy bu Yàlla boo ñu xañ ab yoolam mooy taxaw giñ taxaw ñaanal ko, sang ko, jullee ko, yooyu ab yoola nga ca, Yàlla boo ñu ko xañ. Waaw. Taqulu mu ne danga wax zalika loolu bi isri kulli takbiratin ci gannaaw bépp kàbbar. Nee na kàbbar ñetti kàbbar yi ñeenti wala maanaam kàbbar boo kàbbar ci gannaaw ñetti kàbbar yi dangay wax loolu yi. Waaw, xam nga ni ñeenti kàbbar la la waxoon, waaye ñetti kàbbar yu njëkk yi kàbbar boo kàbbar da nga wax ñaan gi lii mu la wax nii. Xam nga xam ne am na sant Yàlla, am na julli ci yonente bi, am na ñaan, te gis nga ñaan ko am solo la. Defee loolu ngay wax ci gannaaw kàbbar bu ne. Bu ko defee nag incha allah buñ ñëwaatee jàngale nag li nga xam ne moom lay indi ci gannaaw boo kàbbaree kàbbaru ñeenteel bi li nga war a wax. Kon foofu lañ ci taxaw. Lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant, lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu. Ñuy wéy di abonné, aimer, partager. Voilà, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.